Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñi ñuy wax opposition bi ak état bi. Te bu fekkee bëgg naa ko gàttal sax mu gën a leer, damay wax ne Ousmane Sonko, waa Pastef ak état bi. Jàpp naa ne ñoom ñii nag, nit ñi war na noo def benn taxaw seetlu nag, waxtaan ak ñoom, ndax réew mi nag, wax dëgg Yàlla, du nu majorité bi. État bi ko yor tamit dafa amoon lu tax ñu fal ko, dafa amoon lu tax ñu fal ko. Ñoom ñaar ñii nag, képp ku am kàddu te lu baax ñor la, réew mi ñor la, te dëgg rek ñor la, war ngaa wax ne ñoom ñii war na noo toog waxtaan. Te loolu naka jekk ba opposition di am ak bi muy ba muy am ba léegi, loolu day am ba Sénégal di am ba léegi, état di am. Gis nañ fii Ablaye Wade ak Abdou Diouf. Abdou Diouf daana àgg ci di ko tëj, waaye bu élection jotee mu tijji ko. Daana dem sax ba jamono bu sampee ab gouvernement, moom mu jël ko dugal ko ci biir état bi, woo ay ministre am ne leen ñëw leen ngeen liggéey, ndax réew mi moo nu ñor. Loolu yi tamit dafa mel ni ak ay ndaje yu daan daje di waxtaan. Ablaye Wade bi mu toogee fii woo na fi opposition bi, joxante ak ñoom loxo ba ñu ci bari ñu kii leen. Fii ku fi falu, président Macky Sall mi bi muy falu tamit, opposition bi ñoo àndandoo woon fal ko. Biñ ko falee ba léegi tamit, ñam ca déggooloo noonu ñu nga ànd di liggéey. Mais ñeneen ñi ci des nga xam ne léegi ñooñu bokkatuñ ci opposition bi, ñi bokk ci opposition bi nag te loola doon kenn rek presque di Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla war na toog ñu waxtaan ak moom, waxtaan ak président Macky Sall, ndax réew mi li fiy loru ak nii muy demee metti na ci baadoole yi lool, metti na ci baadoole yi lool. Am réew nag, bu ñuy fal nit, dafa am ay signe, dafa am lu tax ñu koy fal. Surtout président Macky Sall mi, bi ñu koy fal dafa ba tase woon ak ñaar. Sénégal day fal ci ñaar wala dina fal ci ay conditions yu bari. Yin ko fale mën naa cee tudd yenn. Président Macky Sall, li ñu ko fale bokk na ci mere woon Ablaye Wade. Loolu première la, mooy première. Sénégal bi ñu ko Ablaye Wade dàqee, xaw ko sonal tuuti ba àggoon ci bëggoon ko yóbbu kaso, yooyu yëpp nit ñi mer ci, mu jël ensemble jëlin woo xamante ni loola metti ñu bari, dàq ak yeneen ni député, loola metti sénégalais yi. Nit ñi woo ko, ñenn kilifa yi ak moom, wax ko ne ko déemal a gëm sa bopp nga dem. Réew mi la fi amoon bu njëkk amatu fi. Ay maam di ko donnanteeg, ay ceddo di ko donnanteeg, ay dammel di ko donnante, loolu jóge na fi. Léegi li fi xew mooy ay carte sénégalais yi ñoo la fi teg, te yow ab sénégalais nga. Président Macky Sall gëm loolu, ànd ak ñi nga xam ne ñoo gëm loola, ñu dem wuti baatu askan wi ci nit ñi. Yàggul dara, 3 at la mu dem. Yàlla defal ko sens boo xamante ni li tax ñu fal ko bokk na ci bi ñuy xool candidat yi fi nekk, ñu ne président Macky Sall xaw na yàgg ci état, ndax mook Ablaye Wade dem na lu mu néew néew 11 ans wala 9 ans nekk na ko moom, te poste bu nekk nekk na ko fa. Ablaye Wade mii nga xam ne moom la amal réero, Ablaye tàgg na ko ci kanamu Sénégalais yi. Yéene woon na ko ne su ma fiy jógee ba yóbbu ko ci kilifa diine kii, su ma fiy jógee ngir ëllëg mu remplacer ma, ndax yaram ak teeyam mën na ko. Yàlla dogal Sénégalais itam seen bopp xool ne moom mi ci boppam dëgg la, ñii fi nekk ku ko ci gën a war a mën a am jiite Sénégal daanaka xaw fee nekk, ndax parce que bu dee compétence bi ak xam-xam bi ak yar bi lépp ngi ci moom. Ñu gis ne lu mu néew néew nekk na 9 ans wala lu ko jege ci état Ablaye Wade. Fal nan ko fi mu nekkoon, yaakaar naa ministre wala Petrosen, am na lu ñu ko njëkk a fal, fàtte naa loolu. Beneen bi ci des, fal nan ko ministre intérieur. Intérieur daanaka mooy xam réew mi, xam li fiy xew lépp. Da ngay dem ba mujj.
Yow kii gën a informé wu yow ci réew mi ci nga bokk. Ñu def ko ko. Mu jógeeti ci loolu, ñu fal ko premier ministre. Nga xam ne état bi, bu président Macky Sall jàllee, moo jiite mboolem ministère yi fi nekk yépp, moo leen jiite. Loolu jàpp naa loolu it ab compétence la, mu def ko ay at. Nekkal na fi Ablaye Wade, jiiteel ko fi campagne am présidentielle ba gañeel ko fi. Yàlla dogale te mu nekkati fi, nekkati assemblée fi ñuy wootee luwaay réew mépp, fi ñu koy indi di ko teg ak sart réew mi. Ñu ne kii vraiment yii moom wax daje ci moom, kenn candidat gisuñu candidat bu ko gën a baax Sénégal. Waaye du xaalis bu mu doon joxe, du famille, du nangam lu kii. Ñu dolli ca bu gën a am solo, ñu ne président Macky Sall ku yaru la, bariwul wax te kenn déggu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu lépp sénégalais yi mën ko koo sereel. Ginnaaw bi nag ñu gis ne wax dëgg Yàlla réew mi ni muy doxee, opposition yi amatul, te loolu mënul ñàkk cim réew. Ab opposant li muy jariñ ci réew mooy nit koo xamante ni dafa toog di xoolal askan wi, nekk ci bëti askan wi, nekk loxo askan wi, nekk tànk askan wi. Su état yi di programme bi, état bi dee programme nangam di génn ak si réer réer wala am yu muy liggéey, ñu muy contrôler di xool li mu koy liggéey ndax baax na, ndax li mu leb ëpput, ndax leen ko jaayee nangam ëpput. Bu fekkee dafa am ci ñoom ñu ñuy luubal alal ji, mu génn na alal sàngam, comme nii Ousmane Sonko def na Mame Mbaye Niang nangam 29 milliards xaalis boobu, yooyu mu koy signalé. Beneen bi ci desaat mooy képp koo xamante ni yaa ngi yàq alali réew mi ci état bi, mu taxaw wax. Bu ñuy xoolee waxaale nangam lii jaaye nañ ko Sénégal nangam, mu ne lii nu ko jaay Sénégal baaxut, Sénégal dañ ko cee nax wala Sénégal nax wala nangam, yooyu mu tax di taxaw di contrôler bu baax a baax, di wax dénoncer tamit. Bu ko defee loolu mooy doon mbiru opposition. Bu ko defee tamit kii nekk ci moom tamit di état bi dafa war a respecter opposition, xam ne nawleem la, ni mu def ba jot ci réew mi ne lay def, mais doye di leen te ñàkk a respecter sa peuple ak sa opposant day tax rek nit ñi gën koo kii, gën koo bëgg. Ndax li tax ñu gën ko bëgg mooy doye di ñu koy doyal ak di ko suufeel, di ko dàq ci ay palaasama, di ko tëjloog saa bu bëggee génn nga baare këram, saa bu bëggee def dara nga kiilu, di jàpp ci ay nitam yu bari, di ko néewal doole, dem ba jàpp ne danga ko war a néewal doole. Loolu doole Yàlla moo ko am. Doole ji nga am doole askan wi la, askan wi ñoo la ko jox. Moom itamit mu bëgg a dem ba jël doole jooju. Kon doole jooju bu nu demee ba gis ne dañ ko ci néewal doole, loolu day mel ni tukki. Beneen bi ci desaat mooy li xew ci réew mi. Ku nu jiiteloo, ku xool réew mi li fi am ci ay dee fi ñu toll bari na. Nit ñi jàpp naa ne tey boo leen woowoon ne leen nan delloo soo wala nan fi jéem a posé li nga xam ne mooy peine de mort, daanaka Sénégal yi yëpp ay xaw a d'accord, ndax rey gi bari na. Ku nu rey sa mag wala ñu rey sa baay wala ñu rey sa kii nangam, du mujj dara. Dàmbooj nin ko def fi barki démb, tiire ay bal ci otoom, ana kontu bi, ana ñi fi deewoon le 14 yi deewoon mars, ana accident yi, ana nangam. Sénégal li mu ñàkk ci bakkan fan yi kenn xamul nu mu toll. Yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ni li ko waral mooy si maanaam ki nu jox nguur dañ ko wax ne ko maandu ci nit ñi. Al addulu, al addulu mooy maandu. Maandu googu dañ koo soxla. Boroom xam-xam yi nee nañ maandu ni nit ñi soxla moo gën waameem taw ci nawet. Waa waamee wuy taw ci nawet, nee na maandoo ko gën ci ab am réew, maandoo ko gën. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne saaba yi dem leen Éthiopie, bu ngeen demee foofa, foofa buur bu maandoo nga fa boo xamante ni kenn du fa tooñ kenn. Ñooñu duñ woon ay jullit sax, waaye maandu fu mu am Yàlla dafay wàcce xiiwal xiiwal, waaye maandu fu mu amut. Omar Ibnu Abdul Aziz bi ko waaj waxee ne ko dama bëggoon gouverneur bi mu xaloon nga jox ma ci xaalis bi ma yokk miiru kaso yeeg yooyu, mu ne ko boo demee demal tabax ko ci maandu, demal tabax ci maandu. Dafa mujj kaso yeeg yépp ñu mujj amatul. Fi ñu toll wax nañ ne nit ñi tey boo defoon sondage, ñi def sondage nee nañ 100 boo jël 71e yi wala 75e yi ñëpp d'accord nañ ñu delloo si peine de mort. Nee nañ ñi ko gën a d'accord sax mooy ñi nekk ci àll bi, dëkk àll yi, ndax foofu xam ngeen ne góor ña fa nekk di liggéey, daanaka liggéey ñu ngi dem ci taax yi, jigéen ñaa fa nekk ñooy yor jur gi, ñooy yor yëpp. Daanaka foofu guddi ak bëccëg amatul benn sécurité. Yooyu nag jàpp naa ne ku nu jiiteloo yooyu dañ koy xaar ci yow. Beneen bi ci des, opposition bi tamit dafa war a respecter ki nga xam ne moo yore nguur gi, ndax kooku lan fal, te fal bi ñu ko fal datam àggagu, te it moo yore loi yi. Mais loi yi yoxuñu ko ne ko da nga koy jël rek di ci faj say soxla, waaye soxla askan wi doo leen nga bàyyi ko, déedéet. Beneen bi ci desaat mooy Am réew, pour maandu man faa am ak mu mën a nekk justice bu kii, mooy ndaw ñi nañ leen wutal liggéey. Lii rewalteloo nit ñi, nga gis barki Dembo Njaay koo xam ci politique la dugg, yor ay milliards, di fo, di yàq, di def lu nekk. Nit ñi jàpp ne xaalis bi, ndax boo xoolee lii Sénégal, xale yu ndaw yi, saa boo wootee manifestation, ñoom ñëpp ñu génn. Li ko waral mooy ñàkk liggéey. Mais ku ci amoon liggéey, looy dundal sa ndey, looy dundal sa baay, yii yëpp du la dal, yii yëpp du la dal. Loola nag ci la leen Ousmane Sonko mii di woo ak yooyu. Te it gis nañ ne wax dëgg Yàlla, suñu waxee ndaw ñi, xaalis bi mu amoon ak néew di ko fayee ko, daf ko bàyyee ak askan wi, daf ko bàyyee ak askan wi. Bu nu jógee tamit ay ministères yi tamit, ci liy tax maandu am, ñiy fal ñu compétence, fal ñoo xamante ni ñu diñ la ci personnel. Boo déggee kàddu yi nga xam ne yenn saa yi nga dégg ko ci ministre de Sénégal ak yeneen mi ñu koy wax Ousmane Sonko wala ñu koy wax ci Sénégal, da ngay mujj ne daraje ministre wax dëgg Yàlla wàcc na la, wàcc na. Ndax bu fekkee ak ministre mën naa dem bay saaga wala muy waxaat ci suufee ju ndaw, te yow ñu jël la fal la di la askan wi di la fay, ngay jël ay opposant di leen wax wax jooju. Wax dëgg Yàlla, gis naa waa jooju Sarl Fay la xaw ma di ko wax ministre Sénégal. Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, da ngay mujj sax boo gisee image am ci télé nii da ngay buy échappé, ndax vraiment loolu kii coow lii fi am diggante Mame Mbaye Niang ak kii. Mame Mbaye ñi ngi ko jox tourisme. Nit ñi nekk ci àll bi, bis bu nekk saa bu nu wootee tribunal gis nangami nit di faatu, ñuy taal nangam, ñaata lañuy yàq ci oto, ñaata la ñuy taal, ñaata la ñuy def ay kii. Réew mi métti métti ci Sénégalais yi lool, ci côté boo nag, côté social bi, côté dund gi, côté feebar faju, côté santé bi, côté yooyu yëpp métti ci Sénégal. Ay askan wu ndaw a ndaw, ay nit ñu tuuti yor kii boobu di dund dundin wu neex wu luxe. Lii dafa metti ci Sénégalais yi, dafa metti ci Sénégalais yi. Mbir mi nag du mbir mu nuy faje ay saaga ak ay génn manifester ay yooyu. Leen koy faje mooy dem jëli seeni carte bu élection yi jotee ñu ci. Élection yi nag, pour mu jotti tamit, nanu may ñëpp ñu am seen sens. Ku war a laaj réew mi, laaj ko. Réew mi du kenn moo ko moom, du famille sàngam, du askan sàngam, du sant sàngam. Ñi ko moom ñëpp a ko moom. Ko am droit wala sart yi ñuy laaj réew mi, kooko dañ ko kin joxoon nag bu noppee, kooku amatul wax dëgg Yàlla di joxoñ Sénégal yi naa kii moo gën ci Sénégal wala kii. Ñi gën Sénégal yi xam ne ñooñu ñoo koy for tànnal ko seen bopp, tànnal ko seen bopp. Sénégal xam na tànn ci force nu mu war a tànne. Loolu nag li ci problème bi mooy dem leen jëli seeni carte, dem leen jël seen carte. Nit ñi moom ñii dañuy waxee te man ñii wax sax di wax wax ju débordé sax, da ngay mujj yërëm leen, xam ne lii boo leen xamee dëgg-dëgg du seeni jikko, lii du seeni jikko. Mer la ak dem ba xamoo foo jëm, nga mënoo maîtriser sa bopp, nga wax wax joo xamante ni yow mi ko wax sax di nga xam ne wax nga lu ëpp, ndax ñin ci jàpp ñëpp ñëpp d'accord nañ ne leen wax ëpp na. Mais nag la leen ko wax loolu la nit ñi war a xool li tax ñu wax lii, loolu mooy lan, mooy lan. Loolu ku jiite ku nekk dañ la koy laaj. Moo tax daal ñu ngi di wax xalaat opposition bi ñu delloo si ki yor doole ji tamit na delloo si xelam, wàcce lépp. Loolu taxut da nga yolo malak opposition bi da ko jekku ak yooyu amul jekku. Moom la ñuy laaj fii ñun dañ askan wi dañ koy laaj ñu mu yorale ëllëg yamal xiyaam yi tamit dañ koy laaj. Kooku nag warul fo, warul fo, warul jëm ci kuy fo. Kuy fo ku nekk sax da la war a jàppe gone. Kon daal lii benn taxaw seetlu la boo xamante ni bu triste la, bu metti ci xol la, boo xamante ni nan wax politiciens yi ñu delloo seen xel, delloo seen xel ci ñaar, ci suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam lépp, delloo ci seen xel ne dañ leen a dénkoon, du juddu, du jàng, du famille, du dara moo tax ñu dénk leen, dañ leen a dénkoon rek. Kon nag bu ñu leen dénkee ba waxtu wi war a jël ñi leen dénkoon soxla ko, kenn waru ci. Mi ngi mel ne xale bi nu ki nga xam ne dafa am doom ñu rey ko, kooka bu mu jooy, bu mu def dara, na xam ne Yàlla mi ko joxoon doom ji, mi ko dénkoon moo ko jël si, te loola day lu gën. Te doomu aadama ñaar yi da ko war a bàyyi xel, wërsëg ak dikk. Loolu na ko dénk Yàlla, bu mu ko dénk kenn. Yàlla moo ko moom, moo ko yore, moo koy joxe. Maanaam sa wërsëg di nga am lii ak fii la sa dund gi di yem, loolu mbirum Yàlla la, du mbirum nit, du mbirum nit. Ku koy jéemit na nga xam ne yaa ngi remplacer Yàlla foo xamante ni mënoo ko faa wóotu, mënoo ko faa wóotu. Kon nag ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te Yàlla yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.